Benn lay xam nga Lac de Guiers xeexu benn benn lay xeex, day mépp.
Waaw.
Bu ma doon Ada Fass daw coppet, bu ma ko dóoree coup, bu ma wóor na ma ne coup bi dal la, bu may ñëwaat damay miime. Bu ma miimee mu yaakaar ne damay dóor, ma te coppet tànk ba, mu yaakaar ne tànk ba laay jël, ma takk ko. Sa ndigal laa jëm, bu ma ko takkee damay bëreeg moom. Ada Fass ku mën a wet la, parce que Ada Fass dafa mbër muy mbot la. Attention, mbër muy mbot du neex a mbot, du kenn du ko neex, du neex ñu mbot ko quoi, parce que xam na qualité yi mbër muy mbot war a am. Man si man jàpp naa ne Ada Fass ay chance am yëpp mu ngi si wetu Lac de Guiers googu. Mu jéem a xaaj Lac de Guiers dem ci wet gi, wala mu bàyyi Lac de Guiers ñëw, wala mu bàyyi Lac de Guiers ñëw di ko plaqué, mu potoxlu ko, faaxat ko mu wàcc. Ba ci bopp faaxatee mu wàcc ba nag, balaa muy jóg mën na ko replier dem ci kawam. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy Lac de Guiers bés bu juumee ba ne day plaqué ji Ada Fass si état de forme bi ma gis mu yor ko, Ada Fass mën na ko mbot ba jéggi ko, du comprendre.
Door mu daanu mën na ci am de.
Door mu daanu mën na ci am aussi. Bul dàq dara, du ma dàq dara, mais Ada Fass bi muy songi Lac de Guiers aussi, bu mu gëmm na bañ a gëmm aussi, na xool bu baax li muy def balaa muy songi Lac de Guiers, na ko wóor ne coup bi mu dóor Lac de Guiers dal na. Mais Alaaji Fadam, Ada Fass mën na waye di lool combat bi, mën na si waye di lool Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers dafa am fu ko Sénégalais yëpp di xaar, te nee na le 4 loolu lay def si li ko ñëpp di xaar moom lay def. Loolu danger la si moom, danger la si moom, parce que nit ak sama nin waroo ko bàyyi quoi. Lac de Guiers li mu man ñëpp xam nañ ko.
Ada Fass mën na ko daan par quatre appuis, wala Lac de Guiers di def plaqué boobu nga xamante ni da ko tàmm def. Ada Fass mbotkat la, Ada Fass mbotkat bi topp mooy Lac de Guiers 2. Bis bu Ada Fass daggee jéngi daw di fekk ji Lac de Guiers 2, mën na ko jël coup wala mu jël fa jël boo xam ne du ko neex. Te bu jëlee coup Lac de Guiers 2, Ada Fass mu dóor mu daanu mën na am ci combat bi. Loolu moom yàgg naa ko communiquer. Man su ma indi woon Ada Fass si làmb ji, dama koy wax mu jaxase Lac de Guiers 2 ak peuple bi, parce que Lac de Guiers 2 su match ñiilee défaite la, su amee défaite aussi jeex te défaite boobu du ko ci làmb, parce que comme Lac de Guiers 2 sawaruñ ci moom la ñuy wax, dañuy match nii. Kon Ada Fass du ma yàkkamti combat bi, damay jéem a tooñ Lac de Guiers 2, xeexloo ko ba Lac de Guiers 2 jug xeexee ñaari loxo yi. Bu ko defee Ada Fass mën a liggéey, ndax Ada Fass bu ko mën même bu indiwul état bi, rawatina ñu ne Ada Fass nekk na ci état. Donc Lac de Guiers 2 moom wàññi poids bi mu wàññi, xaw ma lan mooy raison yi, mais man d'accord ma si, parce que Lac de Guiers xam-xam bi des na loolu si bëre ba nga xamante ni diisaayam boobu moo ko fi bawoon. Donc lu tax nag mu dindi ko def lii, xëy na dinañu wax résultat bi le 4 avril. Mais daal combat bu nar a neex lay doon, combat boo xam ne dóor mu daanu moom mën na ci am, parce que Ada Fass buy dem day yooru, te yooram boobu Lac de mën na daje coup Lac de Guiers 2. Mais Ada Fass bu mu sàggan mukk, na tooñ Lac de Guiers 2 pour Lac de Guiers 2 xeex xeexu énervé pour Ada Fass liggéey li mu bëgg, comme li Liss Ndiago bëri ak mooy.
Mais grand Aliou Guèye, sànq da nga am benn point boo wax, mooy lan nga gis ci Ada Fass loo gis tontu moom, lan la, lan nga
Lan nga gis?
Lan nga gis ci préparé, lan nga gis Ada Fass contre Lac de Guiers loo doon loo gis tontu moom?
Gis naa aada bu dal, gis naa aada bu wóolu fa mu jëm, gis naa aada bi nga xam ne dañ ko déey. Te gumba nag bu la waxee kañ sànnante xeer am na fu mu wéeru.
Daa taxaw ci jalu xeer.
Mais grand Alioune Gueye, est-ce que déey bi ñu déey Ada Fass?
Lac de Guiers.
Waaw.
Lac de Guiers communication bi muy def yëpp du doxale noonu. Lac de Guiers bu offensif, xaar leen Lac de Guiers bu offensif. Lac de Guiers mi daan xaar ci làmb di défensif du Lac de Guiers bi ñëw nag le 4.
Mais est-ce que déey bi ñu déey Ada Fass, parce que Ada Fass boo xoolee Mohamed Ali Ndiaye moom moo dem ci côté Ada Fass, est-ce que nekkul confiance boobu la Ada Fass di dégager bay tuddal Lac de Guiers 2 ancien, par exemple ñu ko yoroon ay fatigue ak yooyu, est-ce que du loolu la?
Non, gis nga Lac de Guiers mbër la bi nga xam ne kenn mënu ko déstabiliser, kenn kenn ci làmb. Heure bu ngeen demee ba yaakaar ni heure
Loo TV. Man su may tiital Lac de Guiers 2, benn point rek laa koy tiitalee.
Mooy lan, Alaaji Fadam?
Benn, wàññi na poids.
Waaw, loolu dama tiital.
Waaye deuxième poids bi ci kaw moo poids bi ci suuf.
Moo bi suuf moo tax man la pour mu daanoo quatre appuis day yomb wala booy bi mboot ko.
Man dama koy ragal côté perte équilibre. Waaye nag Ada Fass tamit yéen bi ngeen yaakaar.
Est-ce que yéen gis ngeen Lac de Guiers jaxran? Yéen a ngi naan dafa wàññi poids, dafa wàññi poids. Est-ce que gis ngeen ko jaxran?
Ah non, mais ñun écran yi ñu ko doon gisee fa lañ ko gisee waatee Aliou Gueye.
Non, ñun écran la Europe ñun écran
Xam nga ñun dañ koy.
Xam nga écran lañ ko tàmm gisee Lac de Guiers.
Mais mais mosuñ
Écran lañ ko gisaatee te wàññi poids bi dafa gaaw.
si écran làmb ja ñëw.
Xam nga xam nga lamb.
Ba pare Alioune Gueye, wàññi poids bi Lac de Guiers wàññi nii dafa gaaw quoi, si man dafa gaaw.
Waaw, mais nag lu mu wàññi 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 poids. Poids normal la, poids jàpp leen ni poids normal la yor.
Ok, maanaam doole ji moo nga fa quoi.
Doole jaba nga fa.
Waaw, mais
Ok.
Te jàpp naa ni léegi la ëpp doole ka combat bu mujj bi.
loolu defe naa ko
Waaw, loolu mën na nekk, mën na nekk.
Xaw ma ko yore entraînement. Mais Lac de Guiers bii ma gis.
Lac de Guiers bi moo gën Lac de Guiers bi bëri woon ak Siteu.
Léegi la ëpp doole ka Lac de Guiers ba la ci ginnaaw.
bii Fadam,
D'accord naa.
Aliou Gueye, Lac de Guiers bii, Lac de Guiers bii moo gën Lac de Guiers bi bëri woon ak Siteu.
bii moo gën bii bëri woon si. Ah, kon
D'accord naa.
Duñu benn sax.
le 4 avril.
Duñu benn sax.
Du ñu benn, mais Ibulaay, dañ maa woo, Ibulaay, taalal live bi, taalal live bi, gars yi dugg ci.
Waaw, Alaaji Fadam, maa ngi lay bàyyi nekk si jàmm ba ak gars yi Jeylaani. Jaajëf ak
Jaajëf,
Allo loo kontaan naa Matar.
Eh mais loo
Jàmm ak
jaajëf.
yow loo après nag ma woo yow.
xéwal rek. Jàmm ci yow.
Waaw, grand Aliou Guèye, naa la envoyé numéro bi.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Waaw, après nga woo ma waa.
Jaajëf Alaaj Fadam.
Jaajëf.
Alaaj Fadam dem na de.
Non, maa ngi nii Jeylaani, kontaan naa ci yow.
Waaw, amal jàmm bu baax. Alioune Gueye.
Mais yàlla na leen Yàlla defal jàmm yow bu baax a baax a baax.
Amin amin, incha allah.
Rafet na.
Jërëjëf Alaaj Fadam. Alioune Gueye, merci, nul ñu lis.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex. Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.